Xoon ca baay moom ca doom li gis mu daan jëfoo, jox nañ ko Sëñ Basiir Ndaw te doy na waa daaro.
Ngir ngeen mën di jot mboolem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam El Hadji Omar Ndao, ngeen mën di ko am direct ci YouTube bi, da ngeen di abonné ci seen chaîne bi di TVKBN, te bu leen fàttee bës cloche bi te di aimé vidéo yi te di ko partagé.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu bu baax yéen TV Khalifa Mahamadou Bachir, di am mbégte bu baax ci bis bii nekk bis boo xam ne bisu mbégte la, bisu ñaan la, bisu yaakaar la, muy bis bi nga xam ne ñuy fàttali suñu wayjur Xalifa Muntaxa Siddiqul Akbar, saahibul karamaat, borom wilaayatul kubra, moom mi nga xam ne Yàlla daf ko jagleel lu ñuy wax wilaayatul kubra. Wilaaya ñaar la, kubra ak suxra, waaye nag moom Yàlla daf ko jagleel ñaari wilaaya. Wilaayatul kubra mooy Yàlla dafa la méngoo, lépp loo wax rek Yàlla def ko. Moo tax nga dégg si ñoo ne Muntaxa borom sañ-sañ. Kooku nag la ñu amal, kooku nag la ñu amal bis tey, muy Seydi Muntaxa, kooku nga xam ne mooy jëmmi mbaax. Mbaax mënu paase baax du baax laati, mbaax fa la mën a yem. Mooy jëmmi njub, njub mënul paase ngay baax, ngay jub di jubalaate. Waaye mooy jëmmi wilaaya. Judd si Alaaji Omar Ndaw rek doy na wilaaya, waaye dafa judd si Alaaji Omar Ndaw, futteeku, simbeeku, liggéeyal baayam bu baayam gërëm ko, ñaan ko mu am ñaari wilaaya. Kon Yàlla def na ko ñaari wilaaya. Waaye mooy jëmmi lijaaba. Seydi Muntaxa du ñaanal nit ñaari yoon soxla, ku ñaanal soxla doo ñëwaat leneen ngay ñaan. Kon mooy jëmmi wilaaya. Kon ku Yàlla na Yàlla fayal ñu ko. Kooku nag lañ nekk ci bisam tey, ngir daan di fi wàcce ay kaamil, def ay bernde, lépp la mu bëggoon ñu nekk si, di ko ñaanal, di ko fàttali ko. Ndax góor Yàlla dañuy wax na inda zikri zalihina tatanazzalu amaat, dafa fàttaliku góor Yàlla yi, ci la Yàlla di tawe xewal. Kon tey amul laa sakk ne Yàlla ngi taw xewal ci àdduna bi, fépp foo dem Yàlla nga fay taw xewal. Ngir la ngir fàttali ñu fàttaliku Siddiqul Akbar bi, saahibul karamaat, moom mi nga xam ne moo nekk premier xalifa Seydi Alaaji Omar Ndaw. Xam nga Alaaji Omar Ndaw moo teggi sama tànk, moo teggi tànk rek nga teg. Loolu congo mën na ko de. Yonent bi moo teggi, Alaaji Omar Ndaw teg, Alaaji Omar teg nga teg. Loolu congo mënu ko. Kon Seydi Muntaxa Ndaw dafa tegoon tànk fi bàyyam tegoon tànkam, yore kër gi, nekk premier xalifa. Mu métti woon lool, waaye Yàlla dimbali ko, mu am rakk yu ma rakk, ku ngi ko ci liggéey bi, mu ne ci kanam da bay ba waar wi leer nañ. Kon alhamdulilah, Yàlla na Yàlla yokk leeram ci barsàq, Yàlla na ko yàgg ñaanal, ñaan gi yëpp Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Seydi Alaaji Omar Ndaw. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala bashir nasir, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala Ali tayyibin tahirin wa sahabatihi xurril mayamin. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fu jullit mën na ci àdduna bi, foo mën na ci axtaaru ardi, Seydi Moussa mu lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte bu baax di leen ñëw di waxtaanal ci góor gu tedd, di góor gu màgg, di Seydi Muntaxa. Comme ni ma ko waxee léegi rek, Siddiqul Akbar, sahibul karamaat. Ren nag mu jëloon benn thème pour waxtaan ci, muy lan? Karaamay Seydi Muntaxa. Loolu laa jël thème pour waxtaane ko, ndax karaama nag mooy teraanga bi Yàlla defal wali yoon. Loolu mooy teraanga, loolu mooy karaama. Teraanga bi nga xam ne Yàlla jël na ko jagleel ko ab wali yoon, loolu mooy karaama. Te Cheikh Tidiane dafay wax ne maa min waliyin illa wa qadamahu ala qadami nabi min anbiyaa yi. Cheikh Tidiane nee na bépp wali boo gis, ndëggam la mu ko teg ci ndëggul benn yonent. Seydi Muntaxa, bu ñu xoolee ndëggam bi, mu ko teg ci ndëggul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Tidiane waxaat ne maa macha waliyun minna fil hawaa'i illa bi hukmi sidqi tabiati li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na amul benn wali boo gis muy dox ci jaaw ji, muy dox ci ndox mi, te lu dul tànkam da ko teg ci tànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax karaamay waliyu mooy dëggal muxjisatu yonent. Ndax dafa am lu ñuy wax muxjisa, am irhaas, am mahona, am ihaana, am istidraaj. Loolu yëpp Yàlla moo ko jagleel ay nit. Bu dee irhaas, yonent bi avant ñu ko yónni la mu daan def la ñuy tuddee irhaas. Bu dee muxjisa, bu ñu ko yónnee lépp lu mu def ci xar baax la ñuy tuddee muxjisa. Bu ko yónnee wala yu defee ñu tuddee ko karaama. Bu dee ëxlul fusaax ñu tuddee ko istidraaj.
Bu dee koo xam ne dafa toog ñun ñii rek def lu extraordinaire rek, loolu la ñuy tuddee mahwana. Waaye bu dee nag li ñoom Masiihu Dajjaal doon def, loolu la ñuy tuddee ihaana. Lii yëpp Yàlla moo ko may ay nit, waaye nag bi may Seydi Mountakha mooy karaama. Karaama nag Yàlla du ko may coono, ndax Cheikh Sorox daan wax ne ana taksibu bi karamatil awliyaayi ka taksibi mu'jizatun lil anbiyaayi. Cheikh Sorox neen ci benn xikaayam nee na dëggal karaama gu Yàlla may waliyu mooy nga dëggal mu'jiza. Boo ko weddee, weddi nga mu'jiza, te mu'jiza ak karaama alquran moo ko saxal. Kon Seydi Mountakha Ndaw Yàlla may na ko teraanga yoo xam ne teraanga yu gën ci teraanga yi la. Ndax nee na li ann kulli karaamatan li waliyi fa hiya tasdiqu lin nabi la si tabaa. Nee na bépp karaama bu ñeel waliyu dafay dëggal yonente yi. Kon Seydi Mountakha dafa ñëw di dëggal Seydina Muhammad, day ñëw di dëggal mu'jiza di ko Yàlla mayoon. Ndax Seydina Muhammad mu'jiza yi leen Yàlla mayoon yonente yëpp, leen rek moo tax may leen ko ngir dëggalee ko, dëgëree ko seen booba. Mu'jiza moom loolu rek la, pour ñu gëm leen rek la. Waaye karaama nag teraanga la bu Yàlla defal ak waliyu. Góor Yàlla dañuy wax ne fa kullu ma jaasa an yakuna mu'jizatan lin nabi yajuuzu an yakuna karamatan lil wali. Nee na lépp loo xam ne Yàlla may na ko ab yonente muy mu'jiza, mën na ko may doon loo yonente muy karaama. Kon Seydi Mountakha Ndaw lépp lu mu'jiza yonente defoon, Yàlla may na ko muy karaama. Ndax karaama bi niroon na mu'jiza yu bëri, mu'jiza yu bëri, karaama bi niroon na karaama. Kooku mooy borom mooy Siddiqul Akbar. Ndax li anna Allah subhanahu wa taala kama yaftahu baabul fadli lil anbiyaay yaftahu baabul fadli lil awliyaay. Góor Yàlla yi nee nañ Yàlla ni muy ubbilee buntu ngëneel yonente yi, noonu la koy ubbilee lawliyaa. Seydi Mountakha Yàlla ko tëjal buntu ngëneel, mu jël karaama seel ko si loxoom. Te danaa la wax karaama gi gën a màgg ci karaama yi, góor Yàlla yi fa lañ xem, fa la Seydi Mountakha commencé def karaama, daa la ko wax. Boo demee si Imaamu Shahraani nee na baxda rijaali yara kawnal karamaati dalilal xaqi ala naylil maqaamaat wa inna aynul bushran qad atat biha rusulu muhayminu min fawqi samawaati. Imaamu Shahraani nee na borom Tabaqaatu Kubra, yaakaar naa lii ñu lay téere xam ngeen ko. Nee na yenn karaama yi góor yaay wala yu Yàlla yi dafay tegtale dëgg gu ñu am ci Yàlla ak maqaamu kay bu ñu am ci Yàlla. Kon Seydi Mountakha Ndaw karaamam mooy tegtale maqaamam, mooy tegtale teg tànkam ci sharia. Waaw, kon xamal ne karaama ki koy def rek, xamal ne ko teg tànkam ci sharia. Abu Yazid al-Bastami moo ko wax, xam ngeen ko, borom ponkal moomu nga xam ne dañuy wax rek turu baatinam rek, ku xam àjjana nga jëm. Abu Yazid al-Bastami moo wax ne law nasartum ila rajulin utiya min al karamati hatta yaftafiya fi hawaa'i fala taxtaru bihi hatta tanzuru kayfa tajiduuna xinal amri wa nahyi wa hifsi hududi sharia wa adabihi. Abu Yazid al-Bastami nee na bépp wali bi ngeen gis muy feeñal karaama, na ngeen xool na mel ci sariya. Bu ci dëggee, xamal ne borom maqaam la. Bu dee dëggu ci sariya nag, xamal ne loolu ay istidraaj, istidraaj la. Seydi Mountakha Ndaw dafa seesi sariya, dafa màndu, lépp luy sariya digle daf ci teg tànk. Kon nag ñu nar a waxtaan ci karaama. Ban karaama la njëkk a def? Karaama bi nga xam ne fa la góor Yàlla di commencé, fa la commencé, fa la góor Yàlla yi xem, mooy seen niyaay, mooy seen daytal. Seydi Mountakha fa la départ def karaama. Mooy lan? Gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye loolu wax waxtu nii rabbi yaa rahmaan ru'yatoo xayra karamaat. Nee na karaama bi gën ci karaama mooy gis sallallahu alayhi wa sallam. Seydi Hadji Omar def ci lu kenn deful. Xam nga Seydi Hadji dafa yow waxuma la gis Yonent bi de, may def la jàpp ci loxo ba ci Yonent bi jox la ko. Ban sëriñ nga mos a gis mu def loolu? Jàpp la ci loxo ne la Yonent baa ngi ni jox ko loxo. Nit ñee gis Yonent bi waaye mënuñu loolu. Seydi Hadji Omar toog si xilaafa Rasulullah 50 at, mosu Yonent mosu ko fàtte. Cheikh Tidiane moo ñu ko wax, su ko laaj ma da waxtoon sax ñu ne ko wax nga dëgg. Ndax Cheikh Tidiane moo ne ki nekk xalifa Rasulullah yore fardu jaamiya, Yonent du ko fàtte benn yoon. Xam nga Yonent bi gis ko rek si nelaw rek beneen affaire la. Wax ma nag fi xaali yàq sax nga gis ko nii bët ak bët, gis ko nelaw rek yomb, wax ma laa fi xaali yàq sax nga gis ko nii. Seydi Mountakha Ndaw karaama bi mu départ mooy lan? Gis Yonent bi départ. Tëdd na ci néeg, xam lu koy jël da yóbbu, guddi ko jotee mu jël yóbbu, ñu ñëw wax ko si rajo Ndaw. Waaye mun leen kooku Seydi Wajoor la de, waaye dem nekk ak moom bu guddi gi ba fajar xar mi delloosi ko. Ak loolu ne doon diira ndawam bi loolu si la nekk. Kon Seydi Mountakha fi karaama commencé, fa la commencé def karaama. Bi mu paree fa li mu def jaar si géej. Xam nga ne géej, sama benn waaye def na ma géej fit traversé ko rek dafa ma jaaxal. Ma ne ko Yàlla moo wax ne alaa inna awliyaa llaahi laa xawfun alayhim, duñu ragal duñu jàq, laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, duñu ragal duñu jàq. Kon Seydi Mountakha ba muy xuus géej ndigal Yàlla jot. Te waa ji mooy way Cheikh Tidiane dafa ko waxoon ne ko karaamaatoo kal baxri wal xatri wal xasa, borom yàqatu du farida. Nee na karaamay Cheikh Tidiane yi dafa mel ni géej, dafa mel ni doj, dafa mel ni Ndax karaama Seydi Mountakha tamit dafa mel ni kal baxri. Moom ma déggee ci ne kal baxri bëri na ba mel ni géej nag, waaye dafa bëri njëriñ ba mel ni géej. Ndax xam nga ne fa mu jaaroon tey ana mu léegi noppal noppal la wali bi def da day junju seen mbir, day junj rek dama doon def junjee Yàlla la. Kon karaamaatu Seydi Mountakha kal baxri ci lan? Ci bëri. Kal baxri ci lan? Ci njëriñ. Ah, kal xatari dafa mel ni taw ci bëri waaye ci njëriñ. Xam nga ne lépp lu ñuy lekk bu taw ñëw doon du ñu lekk. Kalaasa dafa mel ni xeer, doj. Xam nga ne doj am na njëriñ de, fi ñu nekk nii di wax tey doj moo tax ñu mën fay nekk. Kon karaamatu Seydi Mountakha kal baxri, kal xatari, kal asa. Xus na si géej muy karaama bi ñëpp siiwee, waaye tamit Yàlla mel na ko karaama goo xam ne Seydi Mountakha si dixul lakk bar ba bu laan taw muy dox comme niir wala niiral yonte bi moo koy niiral ba Seydi Mountakha du tooy. Loolu bokk na ci ay karaamaatam. Bokk na ci karaamaatam yi, doxloo na ab lafañ ni yonte bi doxloo woon garab. Seydi Mountakha Yàlla may na ko mu doxloo ab lafañ. Dem na ci dëkkam soose bay faafu moom ko nettali. Ba mu ñëwee benn soose ñëw na ko Seydi Mountakha, mu ne ko ndaw dama am sama doom boo xam ne moom rek laa am te mënta dox. Seydi Mountakha ne jox leen ma sama des léegi ma jàpp. Ba mu jàpp wax gune gi ne ko jógal dox, gune gi jox dox fekk Seydi Mountakha. Kon loolu bokk na ci karaama yi. Bokk na ci karaama yi ba tey bay faafu nee na dawal nañ oto ba génn Kaolack, essence bi na pëng a jeex. Mu ne ko sëñ bi essence bi jeex na. Seydi Mountakha ne ko essence du la jeex, essence nag day jeex waaye du jeex si wëlu yi ñoom, du jeex si ñoom. Seydi Mountakha rocc kurus ko rokk ci réservoir bi, génne équipe bi dem plein. Loolu bokk na ci karaama. Kon ko karaama bu ñu ko leen duñ jeex. Seydi Mountakha yal na Yàlla fayal ñu ko. Ñu si doon barkelu rek ngir bis bi, waaye liñ si bëggoon yëpp préparé ko sax duñ ko si mën a wax. Asalaamaaleykum.
Ca doom li gis mu daan jëfoo jox nañ ko sëñ Basiir Ndaw te doy na waa Daaro.
Ngir ngeen mën di jot mboolem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam El Hadji Omar Ndao, ngeen mën di ko am direct ci YouTube bi, da ngeen di abonné ci seen chaîne bi di TVKBN, te bu leen fàttee bës cloche bi te di aimé vidéo yi te di ko partagé.
Shariatu Muhammadi tariqatu.